قد شبهت باسم فاعلي، متى جئت فعلا صرت حيرة عاقلي، فإنك جمع حيث أنت شؤونه، وقد جئت فردا دون شكل مماثل، ولولاك يبقى الحق حقا وما ضريا، ولولاك يبقى دائما عن مواصلي، عليها صلاة الحق بالحق وحدها، لئلا تكن بطايا في عين واصل. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
أزل المحبوب كلي وجملتي، فواصلني والخير رياض توالتي، وها إن هذا الحب غيب إلهنا، وقلب الورى وصارت فيه تجالتي، وظلت عليه فهو مبنى وظاهر، فظاهره عبدنا وللبدن سادتي، أفاد له منه إليه فهالني محيا رسول الله والعين كادتي، فتيمني شوقا وعز لقاؤه، إذ العيش لا تجري والأقدام دالتي، أهيم به تورا ألس بذكره، فأصل تورا لما أرم خير وصلتي، وتورا أرى الحياة خيرة، وتورا أرى يتي ثم والدتي، فتشكى أقوالي بشوق حبيبنا، تكل خلافي وعين مدالتي، سلام على عين القلوب وخيرها، وآل وصحب المدى غيوب محالتي. لا إله إلا الله، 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 لا إله إلا الله.
فزكت من هو للورى كلهم قوت،
وهو حجر المصطفى قد يقول هو تجلي ذات بل هو عينها. فالملك كما ملكوت لذاك صار الفرس موتئنا لديا ومن عيبة قد اقتنى عنه خريت وصار يطوق الكل نظم صاحبنا ولا إلا تسنى له ليت لنا فقد دون كيف فإنه تقاصر عن سيدك الجبروت فسر صار بسر وحده فما ظن إلا الحق وسر إلا هو فيا لك من مرأى هناك ومسمعنا ورسل موت فأين الدول من ذا وأين كلمه وأين الذين جاء ومزيدون برهام نس لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، الله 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 إلا الله، لا إله إلا الله، الله الله إلا الله، لا إله إلا الله، إلا الله.
Tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Mu ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yow mënoo jubal kenn ku la neex, man Yàlla maay jubal ku ma neex. Kon mbir yëpp ci loxo Yàlla lu nekk, moom la ko war rek mooy mu woote. Innaka la tahdi ila siraatal mustaqim. Mu ne ko na nga jub kocc aw si yooni siraatal mustaqim. Fële na ne ko mënoo jubal, fii mu ne ko na nga jub. Kon nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boobu moom la ñoo màggal tey. Yàlla waxaat ko ne wa in tutii'uuhu tahtadu. Mu ne bu ngeen toppee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek da ngeen jub. Kon nag suñu royuwaay mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Baay Ñas wax ne isa sara xayru naas situ wara wa in xalla yawman amasiru bayit. Mu ne man damaa roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba bu doxee ma dox, bu taxawee ma taxaw. Kooku mooy Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. Man yuhibbuni wa man yaraani fi jannati xuldi bila buhtaani. Mu ne ku ma bëgg gis ma, yaa ngi si biir àjjana di béy biir. Mooy Mawlana Cheikh Ibrahima mooy suñu sëriñ bi. Kon sëriñ bi xam naa ne duñ guddal, ndaxte guddi gi dafa dem ba pare. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam lan la fi andi? Diine islam la fi andi. Boo na bëgg nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tey la yonent bi nekk nekkoo sax, da nga nekk su la neex rek, waaye bëggoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga ne bëgg nga Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu. Cheikh Ahmed Tidiane lan la fi andi? Tariqa la fi andi. Nga ne bëgg nga Cheikh Ahmed Tidiane te jëloo tariqam bi, wala nga jël tariqa bi te lam sarte yi defoo ko, kon da nga wax la neex rek, waaye bëggoo Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu. Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu lan la fi andi? Alfayda. Kon boo nag bëgg nga Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, kon da nga dugg si tariqa bi, da nga dugg si fayda bi, jël tariqa bi, fayda bi nga tarbiyu. Waaw, nga ne bëgg naa Cheikh Ibrahima Niass te tarbiyu lam nekk nekkoo sax, kon yow bëggoo Cheikh Ibrahima Niass. Boo ko bëggee, foo nga dem sa pour sa Cheikh mu rabbi, nga jokkoo ak moom, mu tarbiyu la ba nga yegg sa wala yàgg sa borom ngoog. Al fayda mu ngi mel ni fayda luy bëbb la, mu mel ne waxambaane woo xam ne wu dëgër la, yore buum boo xam ne buum bu dëgër la, ndox moo xam ne du ngëcc. Ni nga toll si Yàlla rek, soo ñëwee noonu la lay rootalee. Am na ñoo xam ne bu ñoo dem kaas la ñoo yóbbu, am na ñoo xam ne siwo la ñoo yóbbu, am na ñoo xam ne paan la ñoo yóbbu, am na ñoo xam ne barigo la ñoo yóbbu. Kon ni nga toll rek, boo demee noonu lañ la rootalee. Kooku mooy faydatu Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Moo tax nga xam ne sëriñ bi, ñi nga xam ne tarbiyaam fànnaaw si Yàlla, Fathu ni nga xam ne noonu la yaatoo rek, taalibe bi moo tarbiya moom it fathu noonu la yaatoo. Waaye bu dekkee ne sëriñ bi fathu bu ndaw la yore, taalibe bi moo tarbiya tamit fathu bu ndaw la yore.
Nuyoo bi sëriñ bi, maam Alxaaji Muntaqa, di ko sant lool, di ko gërëm, ndax bañ jàppante ba léegi amul tànk gannaaw, toujours ci kanam rek la jëm. Te itam fu mu toll mu ngi ñoo jéem a encouragé ci loo xam ne mu ngi ñoo jëmale kanam. Kooku nag yoon def nañu sant ko bu baax a baax a baax, ndax léppam léppam Yàlla rek la. Ndax boo ne Baay Yàlla la, boo ne Seex Tijaan Yàlla la, boo ne yonent bi Yàlla la, te guddeem ak bëccëgam yëpp ci loolu la ko def. Kon daay dellu rek ci daanaka bayt bi nga xam ne moom la Cheikh Abdoulaye wax léegi, ndax guddeem yëpp ci taxawal tàntab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la koy def. Di gërëm suñu ñaari baay yi nga xam ne ñoo fi nekk ñoom itam, mooy Keba Diop ak Cheikh Ibrahim Diop. Ñu teewal fi maam moo dama nga xam ne moo sos dëkk bi, nekkoon ku màgg ku ñu mosoon a xam ci jamonoom. Ñoom ñoo fi des ci ay kilifa, donte woon xalifa bi moo leen yónni. Ñu teewal leen fi, ñu leen sant bu baax, di leen gërëm, di gërëm ñu fi teew yëpp. Kenn ku nekk ñu ngi laa jox sa wàccuwaay, li la tax a ñëw ak li lay tax a dellu, yal na ko Yàlla def muy xiw bu barkeel. Ñoo gërëm ñëpp, dañooy dellu santaat rek ki nga xam ne moo di conférencier bi, ndax waxtaan wu riis la indi. Lu tax mooy ndaw ci la dugg, te ndaw moo yore diina ji, moo yore àdduna bi. Wax na ko ci Alquran bu may wax yóbbalu àdduna, lu ci nekk mooy laxwu wa laib wa siinat wa tafaqur wa takasur amwaal wal awlaad. Ñu awliyaa yi firéewoon ko comme nu mu ko waxee Baay Ñas, juróom-ñaari xar yu njëkk yi xale bi danaay fo, waaye du am bànneex ci lu mooy fo, du xam lu mooy def. Bu ca tegee juróom-ñaari xat muy 14 at, dafay fo waaye dana ci yëg bànneex. Bu paasee foofu nag dugg 27 at, muy 21, foofu daa dugg siina taar taarlu rek. Te tuubut dellu si ci Yàlla, kooku boo sàgganee foofu laay lab ba ci laa dee, wala sax li nga xam ne mooy wilaayatul kubra moom dootu ko mën a am. Moo tax daan naa ci misaal ci jamono, ndax nawet dama daan wax ne daay am taw boo xam ne daay saxal, am taw boo xam ne daay màggal, am taw boo xam ne daay meññal, am taw boo xam ne daay ñoral. Bu taw buy saxal paase, tekkiwul ne boo jixee dootu sax, dana sax. Tekkiwul ne du màgg, dana màgg. Tekkiwul ne du meññ, dana meññ, waaye balaa mu àgg ci ñor, taw ba nawet bi jeex, mu xem foofu.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم على أشرف الخلق سيد الأولين والآخرين، الذي قال في محكم الكتاب في حقه: Walaw kunta fassan xalisal qalbi lanfaddu min hawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum wa saawirhum fil amri. Alhamdulillahi lasi qaala fi haqqi awliyaihi: alaa inna awliyaa Allahi laa xawfun alayhim wa laa hum yaxzanuun. Alhamdulillah allazi qaala fi haqqil mu'min: innamal mu'minuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum. Ñu ngi leen di nuyu, nuyoo boo xam ne ku ko nuyoo mu doy, waaye ku nuyoo beneen bu dul moom du doy. Mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ bi, waatul buyuut min abwaabiha. Kon ci yow lañ mën a jaar na la ñu ngi lay nuyu, di la jox suñu nuyoo it, bëgg nga tasaareel ñu ko ci mbooloo mi. Wax dëgg, mënoon nañuy ñàkk a jox kàddu, mënoon nañu ñàkk a wax. Bu boobaa it du wàññi dara, ndax dama foog ne wax ji du yokk dara, ndax li ñu fi dégg ci wax, bu dee ne dañ ko jëriñoo ci njëriñ, dama foog ne doy na yóbbal. Bu fekkee duñ ko jëriñoo it, dama yaakaar ne doy na ci wax wacc. Mooy ki fi doon wax léegi, muy Seydi Ibrahim, waxee xam-xam, waxit lum gëm. Li lay xamal ne li mu wax gëm na ko, mooy ni mu duggee ci xoli nit ñi. Wax bu bàyyeekoo ci làmmiñ yem ci làmmiñ, ci nopp lay dugg yem ci nopp. Waaye bu bàyyeekoo ci xol jaar ci làmmiñ, bu ñëwee dugg ci nopp, dana àgg ci xol. Te ñépp dégg nañ li nga wax. Li ci am solo daal mooy li sëriñ bi ubbi wax ji mooy sami'na, waaye yal nañu Yàlla may kàttan wa ataana. Ñu nag li ñu fi indi mooy gannaaw ak bokk, mooy yaa ayyuha allazina amanu stajibu lillahi wa li rasul isa daakum lima yuhyikum. Alquran dafa wax ne yéen mbokk, yéen jullit yi, da leen wuy ji wala wuy ji leen koo xam ne da leen a woo ci lu leenay dundal. Dund moom lii rek la, mooy li ci des leneen la.
Am na taw boo ci saxal lañ ko xam, am na buy màggal, am na buy meññal, am na buy ñoral. Sëriñ bi ñëw na, indil nañu tey taw boo xam ne mi ngi jógee ci tawam mbëggeel, te mbëggeel gan mooy mbëggeel ak Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu. Boobu la ñu indil tey. Indil nañu ay nit ñoo xam ne ñu ngi jógee ci nit mu mag, nit ku mag dëgg-dëgg. Ñu ngi leen di ndokkeel yéen waa Kër Mor Diop. Bokk na ci délégation bu ba tey Cheikh Alhaaji Talla, Cheikh Ibrahima Diouf, Cheikh Abdoul Aziz, Seyda Ami Cissé, Seyda Mariam ak Seyda Ndey Fatou Niass ak Cheikh Ahmad Tidiane Darame. Ñooñu la sëriñ bi àndal jógee Medina ñëw tey fii ci Kër Mor Diop, fekk fi ñu tedd, fekk fi ñu bëgg Cheikh Ibrahim. Bokk na ci Cheikh Idrissa Diop, Cheikh Abdullahi Diop ak mboolem seeni dëkkandoor ñi nga xam ne ñoo bokk ak ñoom la fii di ko yëngatu. Dëgg-dëgg ñu ngi leen di ndokkeel, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla yéen itam ci seen góorgóorlu ak seen taxawaay. Ku ñëw ci ron mbaar mi da nga xam ne ñi itti oo nañ lii. Kàddu yi jorul muy gudd, ndax waa ji wax na léegi ne, suñ baay wax na léegi ne taw bi bu nekk dafa am lu muy def, waaye jotaay it dafa am foo xam ne taw dafay toll foo xam ne, wala nawet dafay toll foo xam ne ji mu sax duy wëy, waaye ji mu baax dafay wëy. Te loolu baykat yi xam nañ ci dara. Fekk bàq ngee tooy, lépp lu xam bakkan soo ko sulee ci suuf, bépp jiw bu am bakkan soo ko sulee ci suuf mu génneel la gàncax. Waaye xam na foo xam ne bu fa nawet tollee du gàncax gu saxati meññ, parce que waaye barabu meññeekaay wëy na.
Jotaay danay toll foo xam ne du kàddu gu jóg te jëriñ, benn kàddu rek mooy jëriñ, mooy gu ñuy xaar. Sëriñ bi, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla defal la tawfiix. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
ثم هبت البلاد لا بشر أنت ولا مضغة ولا علق. مطهرا تركب السفينة وقد ألجم نصرا وأهله الغرق. وردت نار الخليل مكتتما تجول فيها ولست تحترق. تنقل من صالب إلى رحم إذا مضى لم بدا طبق. أتحتوى بيتك المهيمن من قندف عليا تحتها نطق. وأنت لما ولدت أشرقت الأرض وضاءت بنورك الأفق. فنحن في ذاك الضياء وفي نور وسبل الرشاد نحترق. اللهم إنا نسألك بجاه الممدوح عندك والمادح أن تعذب حظنا من ذلك النور والضياء، وأن تهدينا إلى سبيل الرشاد. يا مصطفى من قبل نشأة آدم والكون لم تفتح له الأخلاق، أيروم مخلوق ثناءك بعدما أثنى على أخلاقك الخلاق. اللهم صل على
سيدنا محمد الفاتح
لما أغلق والخاتم لما
سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره
العظيم. متى يبدو في الداج البهيم جبينه يلوح مثل مصباح الدجى المتوقد. فمن كان أو ماذا يكون كأحمد نظاما لحق أو نكالا لملحد. أغر عليه بالنبوة خاتم من الله برهان يلوح ويشهد. وضم الإله اسم النبي إلى اسمه إذا قال في الخمس المؤذن أشهد. وشق له من اسمه ليجله فذو العرش محمود وهذا محمد. تقضي به ناقة الأدماء مختجلا بالبرد كالبدر جلى ليلة الظلم. وفي أعطافه أو أثناء بردته ما يعلم الله من لين ومن كرم. إن الرسول لسيف يستضاء به مهند من سيوف الله مسلول. وأبيض يستسقى الغمام بوجهه سمال اليتامى عصمة للأرامل. يلوذ به هلاك من آل هاشم فهم عنده في نعمة وفواضل. منزه عن شريك في محاسنه فجوهر الحسن فيه غير منقسم. دع ما دعت النصارى في نبيهم واحكم بما شئت مادحا فيه واحتكم. وانسب إلى ذاته ما شئت من شرف وانسب إلى قدره ما شئت من عظم. سرمم لم يمتحنا بما تعيا العقول به حرصا علينا فلم نرتب ولم نعم. أعيا الورى فهم معناه فليس يرى للقرب والبعد فيه غير منفهم. كالشمس تظهر للعينين من بعد صغيرة وتكل الطرف من أمم. وكيف يدرك في الدنيا حقيقته قوم نيام تسلوا عنه بالحلم. فمبلغ العلم فيه أنه بشر وأنه خير خلق الله كلهم. من ذا الذي ما ساقت ومن له الحسنى فقط محمد الهادي الذي عليه جبريل هبط. محمد بشر لا كالبشر بل هو كالياقوت بين الحجر. محمد بشر لا كالبشر بل هو كالياقوت بين الحجر. محمد بشر لا كالبشر بل هو كالياقوت بين الحجر. اللهم صل وسلم على من فاتحيته لبديع إيجاد براءة الاستهلال ومن خاتميته براءة المختم والكمال. اللهم صل على سيدنا محمد بحر أنوارك ومعدن أسرارك ولسان حجتك وعروس مملكتك وإمام حضرتك وطراز ملكك وخزائن رحمتك وطريق شريعتك المتلذذ بتوحيدك إنسان عين الوجود والسبب في كل موجود عين أعيان خلقك المتقدم من نور ضيائك. صلاة تدوم بدوامك وتبقى ببقائك، صلاة لا منتهى لها دون علمك، صلاة ترضيك وترضي وترضى بها عنا وعن والدينا وأزواجنا وذرياتنا، آمين يا رب العالمين.
لي سادة من عزهم أقدامهم فوق الجبال، إن لم أكن منهم فلي بحبهم عز وجاه، فبجاههم وبعزهم طيب لنا عيش الحياة، واختم لنا بالخير يا من لا لنا رب سواه. تهنئة ربيعي بمدحتي شفيعي بالمنطق البديع أبقي بها مؤملي. Dimbale leen ma yéen zikarkat yi. يا ربنا صل على خير لنا ممن علا السماوات العلى بإذن ربي العلي. أهلا بشهر المولد، شهر العلا وسدد، شهر النبي أحمد، شهر ربيع الأول. قد قص بالربيع إذ كان كالربيع لأرض والشفيع بكل قلب معدل. أهلا بشهر الفرح، شهر الذهب طرح، وفخرنا والمرح، شهر النبي الأفضل. بمدحتي شفيعي شهر الفلاح والسرور، شهر به ساد الدهور، موشح بين الشهور، متوج المكلل. أهلا بشهر الفاتح، إخلاق كون الفاتح، من خص بالفواتح، وهذا خال من ملل. أهلا بشهر القاتم، شهر النبي القاسم، وفاتح وقاتم وآخر وأول. أهلا بشهر الناصر للحق، شهر الآمر بالعرف، شهر الظاهر بكل وصف الأكمل. الرشاد وقائد وحادي إلى الطريق الأمثل. أهلا بشهر سيدي لأحمر وأسود، من هذا سبق سؤددي يوم اعتذار رسله. وقد كفى كلها أعباء وكلها بقوله أنا لها عند الشداد الوجل. فيا لها من قطة جواب في الحطة، من ربه سل تعطى واشفع لدينا تقبل. أهلا بشهر المصطفى، صفوة كل مصطفى، وخير عبد قد صفا من ملك أو مرسل.
وشهر خير الخلق، شهر جميع الخلق، شهر العظيم الخلق في المحكم المنزل. شهر الذي أثره إلهه واختاره من حبه خيره عند انقضاء الأجل. شهر الذي ما ساقت ومن له الحسنى فقط عليه جبريل هبت بكل نور معتلي. أهلا بليل 12 فيه ويوم الأغر وطيب ذلك السحر ونور أخي الجلي. أهلا بكل ما ظهر من خارق يعي الفكر فيه كرفع البصر إلى مقام العلي. وما رأت من عجب آمنة حين نسب سبابة ثم اقترب بسجدة المبتهل. وغادت البحار وجفت الأنهار من أجله ونار قد طفئان من خجله. كما تدل الظهر كما ترى الخصر فيه وحل الكسر بصنم المجدل. وغادت البحار وجفت الأنهار من أجله ونار قد طفئان من خجله. وجنهم في النكد لرميها برصد وعزلها عن مقعدي من أجل خير رسله. ورنة الشيطان جرى عظيم شان من أوضح البرهان لعظم ما بيبتلي. قد من ذو الإفضال بأفضل الرجال في أفضل الليالي بالبلد المفضل. أهلا بيوم عيدي ما مثله من عيدي قد حل في المولود في محل زحل. وسابع الولادة وما أتى وسادا من وفق ما أراد إلهه في الأزل. أهلا بيوم سمي محمدا خير اسمي رمزا لمعنى الاسم من جده لينجلي.
بحمد الأولين الأول آخرين، فكان ذا يقينا من الكريم المفضل. أهلا بيوم اثنين مولد ثاني اثنين، مبعث سر الكون مقدم المبجل. أكرم بشهر العجم إبريل شهر الكرم، أكرم بأرض الحرم مولد خير المرسلين. أكرم بشهر العجم إبريل شهر الكرم، أكرم بأرض الحرم مولد خير المرسلين. أكرم بشهر العجم إبريل شهر الكرم، أكرم بأرض الحرم مولد خير المرسلين. أكرم بيوم صار 20 واستنار، لمن هوى الفخار وغبرة من منزله. أكرم بشهر نيسان مولد خير إنسان، قدوة أهل الإحسان والكامل المكمل. قد تمت الليالي في عدة الليالي بزينة المعالي والجوهر المفصل. تهنئة الربيع بمدحة الشفيع، بالمنطق البديع أبغي بها مؤملي. أبغي بها الجمع به يوما ونيل قربه، وفضل حب ربه وما رضاه أملي. والختم لي بالحسنى والجمع لي في الحسنى، لدى المقر الأسنى مع الرفيق الأفضل. وكن لنا وليا وناصرا حفيا، لنا الإله من أبد لأزل. وآله وصحبه وزوجه وحزبه وكل آل حبه مع السلام الأكمل. أملي بجاه إلى أخبر لناظمها، واسمح لقارئها وللذي حضر، وأمهم بخفي لطف وفيهم نوائب الدار ما فاته الكدرا. أجب دعاء وعجل بالذي طلبوا بجاه أحمد مع أصحابه الخيرا. اللهم صل على سيدنا محمد أغلق والخاتم لما إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, jox ma micro ba ne. Alhamdulillah, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Ñas, ñu ngi nuyu mbooleem ñi teew ci tànt bu tedd bi, muy guddi gu màgg gi nga xam ne guddeeg yonent bi la, sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi nuyu imaam, di nuyu borom dëkk, di nuyu mbooleem kilifa yi fi teew, waaye di nuyu Cheikh Mame Baye Fall, sët ci maam Cheikh Ibrahima Fall mu Baye Niass, di nuyu soppeeb Cheikh Babacar Thiam bi toog suñu wet, di muxaddami Baye, ñu ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu Oustaz Ibrahim Diop mi nga xam ne moo doon def muxaadara bi sànq, waaye di nuyu al muxaddamul baraka Cheikh Abdullahi Diop, al alim al allaama, di nuyu ay magam yépp, waaye di jagleel nuyoo al muxaddamul baraka nga xam ne mooy sabab waxtu wu nekk ñi dajee fii, muy al imaam Cheikh Idrissa Diop. Ngay nuyu, di nuyu waa daayira bi yëpp, waaye di nuyu zikarkat yi, bita Cheikh Mouhamadul Aqib, Cheikh Abdoul Aziz ak mbooleem ñi nga xam ne toog nañu ci taabal ji. Di nuyu mbooleem jigéen ñëpp ñi fi teew ñëpp, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu waa kër Mor Diop yëpp, ñu ngi leen di nuyu. Di sant Yàlla ci guddi gi nga xam ne guddeeg sant Yàlla, mu guddeeg yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo tax at mu jot ñi fi dajee, bàyyi suñuy itte, bàyyi suñuy lépp, ngir lan? Ngir bëgg giñ bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent boobu nga xam ne moom mooy yonent dëgg, comme ni jiitu niñ ko waxee sànq, nga xam ne Yàlla wax na ko ne ko: yónniwuma la lu dul ci mboolem mbindeef, wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas. Yow yonent Yàlla Muhammad, yónniwuma la lu dul yónni la ci mbindeefi Yàlla yépp, ñépp, nit ñépp la ko Yàlla yónni. Ba yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam feeñee ba fii ñi toog tey, képp ku juddooti rek yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy sa yonent, ndax moom ak nubuwaam du jeex mukk. Feek àddina baa ngi fi, li des ci àddina bi ba àllaaxira di taxawee, ku judd rek moo nekk sa yonentu sallallahu alayhi wa sallam. Moo mujj ñëw ci yonent yi, waaye moom lañ jiital ci yonent yëpp. Yonent yi doon feeñ yëpp jiitu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek lañ doon feeñal. Mu ñëw indi diine joo xam ne mooy diine yi dëgg. Ku ko gëm jàpp ci diineem gi dugg aljana, ku ko weddi jàppoo ci diineem gi dugg safara. Bàyyi mi ne: huwa al Mustafa man lam yathiq bi uraahu hawa fi jahimi id gawa bi hawaahu. Sabilu salaamin fi iqtifaai siraatihi huwa albaabu lil mawla wa laysa siwaahu. Daa al xalqa lil mawla bi kulli nasiha. Jàpput ci buumam gi rek, yow da ngay texe adi. Ku jàpput ci buumam gi, daanu nga ci safara. Bi nga bañee jàpp ci buumam gi, te mooy diine ji mu indi, képp ku ko bañ rek, yow daanu nga ci safara. Ndax àddina bi ku texe moo fi nekk ak ku texe adi. Kon gannaaw ñaare fi ne, te àddina ba ko Yàlla sosee ba tey, bàyyi mi ne ñett moo fi mas a ne: kii oote jëmee ci Yàlla, ak ñi ko gëm ak ñi ko weddi. Ñi ko gëm aljana la ñuy dugg ànd ak moom, ñi ko weddi safara la ñu. Moo tax mi ne: huwa al Mustafa man lam yasiq bi uraahu hawa fi jahimin id gawa bi hawaahu. Sabilu salaamin fi iqtifaai siraatihi huwa albaabu lil mawla wa laysa siwaahu. Daa al xalqa lil mawla bi kulli nasihatin fa labba allazi qad zaala anhu shaqaahu. Cheikh Ibrahim mu ne kon gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo taxaw oote, oote ci ndigalal Yàlla la oote. Wa ma yaa ayyuha nabiyu inna arsalnaaka shahidan wa mubashiran wa nadiran wa daa'iyan ila Allahi bi iznihi wa sirajan muniran.
Ci ndigalal Yàlla la oote. Oote ku ko gëm dugg aljana, ku ko weddi dem safara. Baay mi ne yoonu jàmm daal mooy xencu yoonu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax huwal baabu lil mawla, moom mooy bunt bi ñeel Yàlla, wa laysa siwaahu, te ku dul moom dugu ko. Mooy buntab Yàlla bi. Muhammadu miftaaxul futuxaati saydi wa xaatimi silki rusli xatman muqaddama. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy buntab Yàlla bi nga xam ne képp ku bëgg a àgg ci Yàlla, ci buntam rek ngay jaar pour mën a àgg ci Yàlla. Ku bëgg a jege Yàlla, ci buntam rek ngay jaar. Mooy wasila bi gën a jege Yàlla, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax Yàlla daf ko wax ci Alxuraan ni ko: "Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkumullah." Kooku kay jege na Yàlla. Wasila bi gën a jege Yàlla mooy yonent Yàlla Muhammad. Bu fekkee ne bëgg ngeen Yàlla, topp leen ma rek, Yàlla bëgg leen. Ak a gaaw. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek moo ko am. Kon nag sabilu salaamin fi ixtifaai siraatihi, yoonu mucc, yoonu jàmm mooy xencu yoonam wa, ndax moom mooy bunt ba ñeel Yàlla subhanahu wa taala, te ku dul moom duwut ko, ndax lu waaye am rek yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo la ko jox. Kon moo tax mu am may gu rëy fa Yàlla: bu ngeen bëggee Yàlla, topp leen ma, Yàlla bëgg leen. Te ku Yàlla bëgg nga mucc, ku Yàlla bëgg nga mucc. Kon bëgg yonent bi, topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay waral Yàlla bëgg la. Jotaay yi nag ñuy dajee, di fi dajee ngir màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bàyyi suñ nelaw, bàyyi suñ itte, bàyyi suñ temps, bàyyi suñ lépp, dundale suñ alal, ñi def ko ngir lan? Ngir yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom lañ ko defal. Waaye njëriñ lépp bàyyi ni ne su suñ bopp lay dellu si waat, ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la muy am, am na ko ba pare. La koy Yàlla di may, may na ko ba pare. Yàlla nee na ko jox naa la lépp, ba mu ne allahu mu'ti wa ana alxaasimu, Yàlla mooy joxe waaye man maay séddale. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp loo xam ne may la rek Yàlla jox na ko. Mawaahibu rabbul arshi Taaha Muhammadun wa rahimun, waa dégg nga, wa rahmatuhu wa rahimun fa akrima. May borom aras, boo bëggee gis ki Yàlla may, te gannaaw mayaatut kenn, te loolu bàyyi ko wax, ki Yàlla may moo yonent Yàlla Muhammad, gannaaw mayaatut kenn moo yonent Yàlla Muhammad sax. Kon li muy am, am na ko. Kon guddi yi buñ fi dajee ñin, liñ fiy jëlee, buñ ñu jàngalee jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak meloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay jëfam ak jëfam yu baax ak jikkoom yu baax ak waxam yu tedd, loolu mën na la cee jëlee. Bàyyi mi ne mën nga cee jëlee ngay xalam di xelam ba tëdd bés gént yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wala mën nga cee jëlee sax fii ñuy nettali yonent Yàlla Muhammad sallallahu ci ay jikkoom, nga jikkoo benn jikko boo xam ne loolu mën na laa jëriñ ci àddina ak ci àllaaxira. Kon nag moo tax jotaay yi nekk jotaay yoo xam ne jotaay yu am solo la, ndax mën nga cee jëlee nga topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg yonent bi, te boo toppee yonent bi Yàlla bëgg la. Daal xalqa lil mawla bi kulli nasihatin. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xoo ne mbindeef yëpp jëmee leen ci Yàlla ci bépp ak laaye biir. Waaye nag fa labba alladi qad zaala anhu shaqaaw. Ñan ñoo ko wuyu? Mooy ñi nga xam ne ak texeyaa di dañ na ci ñoom. Kon képp ku gëm yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam, santal Yàlla, xam ne Yàlla dindi na ci yow, dindi na ci yow texeyaa di. Yonent boobu nag sallallahu alayhi wa sallam moom la Cheikh Ibrahima Niass bëgg ne: wa man kaana yadri munhamminna wa aqiba yariqu li xaalaati walaw kaana xaaliya. Bàyyi mu ne képp koo xam ne xam ne ki ma bëgg muy munhamminna mi ma bëgg, aaqibu mi ma bëgg, su boobaa yow da nga yërëm xaal bi may dund ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, donte da nga maa bañ sax, da nga ma nangul sama xaal bi may dund ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax xaalam lépp jox na ko yonent bi. Faqti wa saati sarraftu li zikri salatan wa mathan minhu qad sirtu jaylama. Kooku mooy Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu mi nga xam ne nee na moom képp ku xam munhamminna mi mu bëgg ak aaqibu, da nga yërëm xaalam, walaw kaana xaaliya, donte da nga koo bañ sax, da nga ko yërëm, ndax ki jër a bëgg moo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax man yonent bi rek la ànd. Wa inni ma al muxtaari fi kulli xaalatin bi xubbin wa zikrin zumma qardil madaihi. Bàyyi mi ne man maa ngi ànd ak Muxtaar rek, ak lu mën a xew man Muxtaar laa ànd. Wa inni ma al muxtaari fi kulli xaalatin, xaal bu ma mën a nekk, muy xaalab mbégte, xaalab njàqare, xaalab jalaal, xaalab jamaal, xaalab feebar, xaalab wér, man maa ngi ànd ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Wa inni ma al muxtaari fi kulli xaalatin bi xubbin, waaye ànduma ak moom nii ànd rek de, ànd gi mooy ànd ak moom dama koo bëgg, bi xubbin, dama koo bëgg, wa zikrin, ak di ko fàttaliku. Maa ngi ànd ak Muxtaar, xaal bu ma man di nekk maa ngi ànd ak moom, waaye nag maa ngi àndeek moom ci bi xubbin wa zikrin, di ko bëgg, di ko fàttaliku, zumma qardil madaihi, waaye tamit may wëy ay tagg di ko jëmee ci yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Noonu laa àndeek yonent bi. Moo tax ni mu àndeek yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam may ko loo xam ne mayut ko kenn, ndaxte su fekkee ne def ne man xaal bu ma man di nekk maa ngi ànd ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xaalam yëpp mu jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koy may, di ko may ba mu wax ne xabaani wa aataani wa ajzala nayluhu wa xatta xaba ma zikru gayru jaizi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam may na ma, jox na ma, yulli na ay may, joxe ko ci man, may na ma, may ma loo xam ne yonent bi li ma may sax du ma ko tudd, du ma ko tudd ko sax, daganul, ndax yonent daf ko may ba may ko boppam. Bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko may ba may ko boppam. Fa law sawaruni fi lxaqiqati lam yaraw siwa saxsi mahbubin bihi natamattau. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam néew na ku may boppam, dalay may ay may nag, ndax may yëpp ci moom lay jógee. Bàyyi nee na ko fi fii kulli hayin qad qabatta bi nicmatin. Waaw, bépp gàdd rek yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe nga fa say may, maye nga lépp, képp ku am, ku weex ku ñuul yëpp yaa ko may. Wa anta wahabtal biida wa suuda fantaha ilayka qadimun raama minka manala wa tayyamani xubbika sirtu mujamjiman alal barri wal ajwa arumu wisala fa gaadartu awtaani wa ahli wa usrati ajubul fala lam ashku qattu kalaala bi Kawlaqa tawran aw bi yoofin wa marratan bi baarisa daaril fasiqina kusala. Kooku mooy Cheikh Ibrahima Niass. Wax yonent bi ne ko wa anta wahabtal biida wa suuda fantaha. Yow yaa may ñu weex ñi ak ñu ñuul ñi. Ba ma xamee ne nag ñu ñuul ñi ak ñu weex ñi ñëpp yaa leen may, kon fantaha, jublu naa la nag ngir bëgg nga may ma yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax wa tayyamani xubbika sirtu mujamjiman, sa mbëggeel moo ma jaamloo ma mujj di mun muni man Cheikh Ibrahima Niass. Wa tayyamani xubbika sirtu mujamjiman alal barri wal ajwa arumu wisaala. Ba ci jéeri ji maa ngi ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi ci bëgg ko. Ci géej gi maa ngi bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu yëpp maa ngi sàkku ngir bëgg yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, bi barrin wa bahrin qad baastu madaihi wa zal yawma fi asdu mutajamjima. Waaye fa tawran, léeg-léeg man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi ci jéeri ji, léeg-léeg maa ngi ci avion yi, ngir lan? Ngir jëm ci yow, ngir bëgg nga may ma. Fa gaadartu awtaani wa ahli wa usrati ajubul fala lam ashku qattu kalaala. Kon nag bi mu joxee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ma ne léppam ba nga xam ne du tayal ci yonent bi. Xam nga li mu wax ne fa gaadartu awtaani wa ahli wa usrati ajubul fala lam ashku qattu kalaala. Bàyyi naa sama dëkk, déparé naa sama dëkk, bàyyi sama famille, bàyyi sama lépp, di dagg àllay tonge jëm ci yow, te du yàgg ba ma ne ba ma yëg coono man bàyyi lam ashku qattu kalaala. Bu may dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, man bàyyi du ma yëg benn coono, ndax bu ma demee ci yonent bi lu ma bëgg dama koy am. Moo tax dama koy wax ak moom li ma bëgg mu jox ma ko. Unaaji aminallahi xaazina sirri wa mu'ti zawil faqaati kanzan wa maghnama. Damay dem sekkaranteeg moom, bu ma sekkaranteeg moom li ma bëgg daf ma koy jox, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ma ne bi mu ko bëggee bëggeel gu àgg foofu, loolu moo tax yonent bi ma ne may koo maya maya may ba may ko boppam. Ku nekk nag am nga ci yonent bi dara. Yonent bi may na ku ne, ku ne may na la. Képp ku bëgg yonent bi rek, yonentu bàyyi rek la. Waxuñ ko ngir lim nekk suñ sëriñ, waxuñ ko ngir xaabaabal, waxuñ ngir xaal. Waaye ni yonent bi mel, ñi jàng ko ci téere yi, ci bàyyi rek lañ ko fekk. Wër leen nag, wër leen ci Sénégal ak ci biti Sénégal, ku gën a nuru Cheikh Ibrahima Niass yonentu Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Kon yonent bi may na ko lim may gaay yi, may na ko lim may gaay yi, ba may ko may goo xam ne moom ak moom la. Ndax nee na may na ma loo xam ne du ma ko tudd. Wa atxafani maa laa abuuxu bi sirrihi bi sukrin wa saxwin inda saaxi wa saaixi. Waaye nag du ma ko tudd. Ànd ak loolu ma ne may na ko jëmmam ji, may na ko jëmmam ji. Moo tax fa ma qata'u fi sharqi wal garbi fatfada ila makkata ila li chammi thadaayi wa limla wa ayni lyawma aynu Muhammadin sara sirruhu fi haykali wa ruwaayi. Kon jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ja feeñoon Makka, muy doomi Abdullahi jeeg Abdul Muttalib ak Amina, Ma ne jëmmam jëm meloon, haykal ba meloon, ñi jàng ko ci téere yi, ci Baay rek lañ ko fekk. Ibnu Abdullahi moo rafet, moo taaru, bët yi dafa rafet, waaw, bakkan ba dafa yëkkati ko, ay bëñam dañoo saaraar, bu reyee mu mel ni melax. Baay laay wax laa wax, waaw. Te loolu yëpp ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu, yonent bi moo ko jël rek jox ko ko. Moo tax wa lim la wa aynil yawma aynu Muhammadin. Lu tax mooy sama jëmm tey mooy jëmmi yonent bi. Keneen mën naa wax ne sama jëmm mooy jëmmi yonent bi. Boo ko xoolee doo gis ci moom jëmmi yonent bi. Mën ngaa gis ci moom may yonent bi nag, mën ngaa gis ci moom may yonent bi, ndax yonent bi dafa baax. Waaye nag jëmmi yonent bi, melo yonent bi, ma ne xool leen Baay, xool leen ko. Ba pare yonent bi dafa bëri ay melo. Xam nga yonent bi léeg-léeg mu weex, Baay mi ne bu weexee ñooñ kaw dañoo weex, moo tax mu melo si. Léeg-léeg mu xonq, waaye Baay léeg-léeg mu ñuul, léeg-léeg mu xonq. Moo tax photo bi benn waaye ñëw na bés romb ma benn jotaay bu ñu doon def foofu ci Medina Baye, ñu laa ne màggal Baye ci ko, ñu def benn photo fee, def benn photo, mu laaj ma ne ma kii kanaa mooy sëriñi kii, kii di sëriñi kii, kii di sëriñ, noo ko defee? Ma ne ko kii yëpp kenn kenn ki la, du taalibe. Ma ne ko lii yëpp kenn ki la. Mi ne ma kii kenn ki la, kii mooy kii, mooy kii. Ma ne ko kii mooy kii, kii mooy kii, kii mooy kii, kële mooy kii, kii mooy kii, mu jeex tàkk. Waaye mu ne kii mooy kii, mooy kii, kii mooy kii, kii mooy kële, te kenn rek la. Te xoolal melo yi nu ñu utee. Moo tax Ibou Diouf na melow pay bi doy na kéemaan. Waaw, melow pay bi doy na kéemaan. Sidi Barham, waaw, nim lay feeñoo feneen sax wax na bàyyi na ko kakkataar nga sa melow kakkataar wi, ndax nu ko neex mel. Ay gaay nuñ mel, bu fekkee ñi ko ziyaare si dañoo ñuul kukku, bàyyi ñuul kukku ànd ak ñoom. Moo tax gannaaw ñu ñuul ñi ñoo ëppoon lu ñu ñëw ci moom, moo tax photom yi ëpp lu ñuul sax moo bëri. Waaye bu ñu xees ñi ñëwee, bàyyi xees pecc. Léeg-léeg ñu xeeree ni ñëw mu xeereer, léeg-léeg bàyyi jaune, léeg-léeg bàyyi ñuul, léeg-léeg bàyyi day bula, bula lay def, léeg-léeg mu marron. Melo yooyu yëpp melo yu bàyyi la, ndax gis naa ko, moo tax gis naa ko. Melo yooyu yëpp melo, waxuma ba waxee xaal, gis naa ko ci photo yi. Xam nga ne lii dafa marron, bii dafa weex, bii dafa ñuul. Ngan maa man nga maa wax nag photo yi dañ koo soppi, dañ koy raxas ak raxas raxas. Ma ne ba tey rek benn la rek. Bàyyi mooy bàyyi rek, ba tey mooy kenn ki. Ma ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam may na ko, may na ko, may na ko ba yonent bi na ko jëlal sama jëmm ja ma doon doxee ci Makka, jox naa la ko yow Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Moo tax dañuy nettali ne benn waay mësta xam Baay, mu ñëw gàmmam. Bi mu ñëwee ci gàmmu gi, mi ngi ànd ak benn xaritam. Bi ñëwee ci gàmmu gi, ñu toog ba ci yàgg rek, boobu Baay génnagul. Ku ñëw dugg si rek ci kilifa yi rek, gaa yi di puus utal ko place ak taaram bi. Mi ne gannaaw kii mooy sëriñ bi. Waa ji ne ko dee, sëriñ bi ñëwagul, sëriñ bi ñëwagul. Ku ñëw rek mi ne ko sëriñ bi ñëw. Mi ne ko yow, bu sëriñ bi ñëwee kenn du ko wax kenn. Ñu ne laata Baay di ñëw ci gàmmu gi, fekk waaye ja xamoon Baay di ko présenté nit ñi, moom nelaw na. Bi Baay ñëwee, waa ji doon laajte kan mooy Baay, moom moo ee waaj ne ko yow jugal, yow sëñ bi ñëw na, jugal, sëñ bi ñëw na, jugal, sëñ bi ñëw na. Kenn du ko laajte. Bu ne tëll, Baay tëllam gi, bu ne tëll rek nga xam ko. Moo tax mi ne nafsul muluki xaalatul miskini lakinnani yushki liman yushkini. Bakkan bi bakkan a buur, waaye bu mooy tëll rek nga laajte buur yi ban réew la, ndax melow yonent bi la. Sara sirruhu fi haykali wa ruwaayi. Kooku mooy Mawlana Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahima. Moo tax benn mag ca njël waxoon na bu yàgg ne képp ku Yàlla, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amal bor, mi ne boo rombee Ibrahima mii, xamal ne bor boobu dootuñ la ko fayati. Waaw, bor bi moom, bor boobu moom dootuñ la ko fayati. Ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la jëm. Boo dajeeg Baay jox ko ko dëpp àgg na. Kon kooku mooy suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahima Niass mi nga xam ne moo tax ñu dajee fii ci kër Mor Diop di màggal juddu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom moo ñu nàndal mbëggal yonent bi sallallahu, Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Ñi ngi ñaanal imam Cheikh, Yàlla na Yàlla guddal fanam, Yàlla na Yàlla may ko wér. Ndax bu ñuy ñëw ci dëkk bi kat, imam Cheikh moo ñu booleeg waa dëkk bi, moo ñu booleeg waa kër Mor Diop. Oo ma téléphone ne ma: Mame Alaaji, demal ma kër Mor Diop nga uutu ma foofu ci gàmmu gi. Booba Cheikh Idrissa mi ngi toog. Loolu ba tey kóllëre gu yaakaar naa mën na 5 at ci ren, ñi ngi koy sàmm ngir lan? Imam Cheikh jox gim ñu joxoon fii. Ñi ngi koy ñaanal Yàlla moom imam, Yàlla na Yàlla guddal fanam, Yàlla may ko wér, Yàlla yàggal ko fi ci barke Mawlana Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Ñi ngi gërëm ñëpp, ñi ngi ñaanal Yàlla ñëpp. Kon ni ñuy def mooy dañuy jox suñu soppe, suñu xarit, Suñu wëllëre di sëti ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Ren indil naa leen sëti Cheikh Ibrahima Fall mu Baye Niass, macha Allah, muy Cheikh Maam Baye Fall di borom xam-xam. Ñu jox ko mu àggali waxtaan wi. Buñ paree, Cheikh Aqib bu ngeen woyee ñi Raqabatu Xadijatu, buntu boobu la ñuy dalee fii, incha Allah, ñi barkeelu ci kem ni ñuy waxtu wi may rek, incha Allah. Kullu aamin wa antum bi xayrin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Baayam lim jot a waxtaan rek doy na, waaye suñu waxee ñëwal ñu dem ba pare ne la waxal, ñoom am nañ ay tëbb yoo xam ne suñ la waxee waxal, su wax ju jubutee moom la ñuy dóor, suñ may sànni xeer moom la ñuy sànni xeer. Dañ ko wax ne ko ba ngay tànn ku war a ñëw, loo teree tànnoo borom xam-xam yi? Waxuma laa nga dem tànn ki fa gën a ñàkk xam-xam nga yóbbu ko, kon suñ njuumte amee moom la ñuy sànni xeer. Kon moom bu tànnee xam ne nan lay def ba kim yóbbu su ko wax looyee mu mën a wax wala mu mën a wax lu jub. Bu toogutoon sax, bu ñuy wax looyee mën nañoo wax lu jub, waxuma laa nag mu toog, Yàlla dana ko rus. Guddi gi nag guddi yonentu Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam. Yonentu mi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam moo tax Yàlla amal mbindeef yépp. Te lépp rek li tax mu amal ko mooy jaam yi dellu ci Yàlla. Te dellu ci Yàlla mënta xam lu dul rek dafa dellu ci ngëm Yàlla. Jaam bi ci gëm Yàlla rek la mën a delloo ci Yàlla, mën a nekk koo xam ne dañ koy tuddee jullit wala ñu tuddee ko waliyu su garaatam yéegee. Moo tax Yàlla kum dénk ngëm rek, yow jox na la xéwal goo xam ne xéwal féetewu ko kaw. Xéwal bu gën a màgg ci gëm, ci xéwal Yàlla yi mooy ngëm Yàlla. Moo tax Babacar Sadiq raw gim raw saxaaba yépp, yonentu mu ne sallallahu alayhi wa sallam mu ne shay'un waqara fi qalbihi. Loolu mooy lan? Mooy imaan billahi. Kum rawee rek ci imaan la la rawee. Imaan nag dafa jafe, yomb na ci tudd ko, waaye jafe na ci xam ko. Boo demee ci shariatu dañuy wax ne imaan mooy lan? Imaan juróom benn xaaj la. Ponk imaan yi juróom benn la. Ñu ne mooy lan? Nga gëm Yàlla, gëm malaaka mi, gëm yonent mi, gëm bés pénc yi, gëm dogal yi yu neex yeeg yu naqat yi. Waaye yooyu boo ko boolee da ngay gis ne jafe na. Soo waxee ashhadu an laa ilaaha illallaah rek, boole nañ leen ci daayiratul imaan, waaye taxut nga gëm. Ngëm mooy loo xam ne Yàlla rek moo ko mën a seede ci xolab jaam bi. Waaye danay am jëf yoo xam ne boo ko feeñalee ci sa cër yi rek, nit ñi mën nañ laa seedeel gëm. Yonent sallallahu alayhi wa sallam wax na ne nit buy bàggante jumaa ji nañ ko seedeel ne ku gëm la. Waaye foofu sew sewam fi naafeq yi da imaanam gi du mat mukk lu dafa jeex ci Yàlla. Jeex ci Yàlla nag yombut. Bàyyi mu ne bu waa ji ñëwee ci sëriñ bi buggut am jeex ci Yàlla, te jeex ci Yàlla dëgg mooy fanaaw, mu ne sëriñ
Di borom xam-xam, di ku bëgg Baay, ñu ngi koy gërëm ak Cheikh Abdoulaye Diop, di gërëm mboolem soppi yi nga xam ne teew nañ fi ci bés bi ba màgg fii, di gërëm Cheikh Mame Baye Fall ci waxtaanam bu am solo bi nga xam ne lépp tënk na ko ci gëm Yàlla, ndax gëm Yàlla mooy lépp. Gëm Yàlla nag, kum dañ ci sa xol bi, danga ñàkk lépp.
Gëm Yàlla nag dañ ciy jëlee bés yu mel nii, guddi yu mel nii, dañ ci amee gëm Yàlla. Ndax boo bëggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek, Yàlla may na la gëm Yàlla. Te lii mën nga cee jëlee mbëggeelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon waxtaan bi mu waxtaanee fii ci jotaay bi tey am na solo, ndax gëm Yàlla mooy lépp. Yàlla nañu Yàlla may gëm Yàlla gu sax ci suñ xol, ñu tudd ko suñ làmmiñ, jëfee ko suñ cër. Yàlla mën na ko, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Ñu ngi gërëm waa Kër Mor Diop bu baax. Seen taxawaay rafet na, seen góorgóorlu rafet na. Fii bañ fii ñëw melutoon nii, waaye macha Allah, ku fi ñëw da ngay gis taar boo xam ne daaw rafetoon na, waaye ren it gën naa rafet. Te xam nañ ne day continuer di rafet rek, ndax daayira bi ñi ko jiite ay jàmbaar lañ: Cheikh Idrissa, Cheikh Abdoulaye, Cheikh Abbas, waaye rawatina Cheikh Abdoulaye nga xam ne jàmbaar la, ku bëgg baay la, te boroom xam-xam la, te lépp lu nekk rek mi ngi teew Medina di gis la fa am ci mbaax mu koy indi fii ci dëkk bi. Nit ku baax la, nit la koo xam ne mbaax rek lay wut, mbaax rek lay séntu. Jël na ay doomam yëpp, óolu ñu, jox ñu ko, teg ko suñ loxo pour ñu jàngal leen alxuraan, te gëstuwut ci xale yi dara, xoolu ci ñoom dara. Jox nañu ko, wóolu nañu rek, bàyyi nañu ko. Ñu ngi ñaan Yàlla, yaakaar gi mu am ba jox ñu xale yooyu, Yàlla nañ mokkal alxuraan. Yàlla nañ dem ba nga xam ne dañuy toog ci jotaay bi di def conférence bi. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Te am naa ci yaakaar bu baax ne bés dana ñëw ñu toog fii di def conférence bi, ndax loolu la ñuy ñaan Yàlla, te Yàlla danañu ko may. Kon ñi ngi gërëm Cheikh Abdoulaye Diop ci itteem, waaye ñi ngi gërëm Cheikh Idrissa bu baax ci itteem bu baax a baax. Ku bëgg lu baax la, ku bëggal dëkk bi lu baax la. Góorgóorlu leen, ànd ak moom, nekk taalibe, di teewal wasifa, di dundal xadara juma, di dundal lépp loo xam ne loolu la ñu Cheikh Ibrahima Niass yaree ñu koy def, di bëril daayira yi, di ko teewee, di bëri wirdo salaatul fatihi, waaye di bëri ñemee dundale suñu alal ci Baay, ñemee dundale suñu alal ci Baay. Loolu nag ku ko Yàlla dimbale rek, Yàlla dana la may. Waaye ñu bari fi mu ne dañuy ragal a def, dañuy ragal a jëf. Te jamono ji lu métti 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 métti, booy jëf di jël sa alal di ko dundale ci Yàlla, Yàlla dana la jox, rawatina sa cheikhu murabbi. Kon nag Idrissa ku leen bëgg la, ku leen fonk, ku leen bëggal lu baax la. Waxtu nekk bu ñuy wax rek mooy nuñ fexe ba daayira bi gën a yokku, waaye tamit ban gën a am ay moyens yoo xam ne lu nekk dinañ ko am. Nga xam ne daayira bi dana bëri ay waruwaay, dana bëri lu nekk, dana bëri ay dëkkuwaay, dana bëri lu nekk. Loolu nag Yàlla na leen ko Yàlla defal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi leen di gërëm bu baax, ñu ngi gërëm président daayira bi Al Amin, ñu ngi koy gërëm bu baax. Lamine ku baax la, ku am yitte la. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla dëgëral ko, Yàlla jox ko lu mu bëgg. Di wax ne seen président la, mi ngi góorgóorlu ci lépp luy mbaax rek, mi ngi koy jéem a wut. Ndax dëgg-dëgg président moom dafa war a sonn. Président moom lañ jiital, jiital ko ci lépp. Kon kuñ jiital ci daayira bi rek dafa war a góorgóorlu, gën a fonk daayira bi, gën a yittewoo daayira bi, gën a ittewoo mbooloo mi, xam ci lu ñuy nekk, waaye gën a ittewoo sëriñ bi nga xam ne moom moo tax mu nekk président, te mooy Cheikh Idrissa. Kon ñu ngi lay gërëm Lamine bu baax, di la ñaanal Yàlla, yal na Yàlla dëgëral la ak mboolem ñu nekk ci daayira bi, ànd ak yow bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Jigéen ñi ñu ngi leen di ñaanal, soxna yi fi teew yëpp ñu ngi leen di ñaanal, ndax daayira bi boo xoolee sa bët bu la mayee rek da ngay gis ne jigéen ñi am nañ ci yitte lool lool. Du ma sañu maa wax ne ñoo ëpp yitte góor ñi, waaye xam naa ne am nañ ci yitte lool jigéen ñi. Jigéen ñi Kër Mor Diop bi bokk ci daayira bi, boo xoolee rek da nga gis seen itte dana feeñ ci tànt bi, dana feeñ ci jëf ji, dana feeñ ci seen solu, dana feeñ ci seen toogaay. Kon dëgg dëgg jigéen ñi Kër Mor Diop bi jàmbaar ngeen, gën leen a góorgóorlu rek, Yàlla dañ leen dimbale, may leen ay njaboot yu baax. Góor ñi dañ daan wax ne jigéen ñi Yàlla nañ mel ni góor ñi, waaye mën naa ñaan fii ne góor ñi Yàlla nañ mel ni jigéen ñi ci daayira bi, ci barke Mawlana Cheikh, ndax seeni itte man yéem na ma te maa ngi koy gis, sama bët bi moo ma ko may, moo tax ma gis ko. Yal na Yàlla wattu leen, yal na Yàlla sàmm leen ci barke Baay radiyallahu taala anhu.
Góor ñi ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, yal na Yàlla dëgëral lépp luñ bëgg, yal na leen ko Yàlla defal ci barke Baay. Ñi gërëm Cheikh Aqibou Gueye ak mboolem zikkarkat yi yëpp ñu toog ci taabal ji. Yal na Yàlla dëgëral leen, Yàlla wattu leen, sàmm leen, jox leen seen bëgg-bëgg. Lépp lu ngeen bëgg, yal na leen ko Yàlla defal ci barke bi yonentu Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Lépp lu waay di wut, yal na ko Yàlla defal. Kilifa yi fi teew yëpp ak dëkkandoor yi ak soppe yëpp, yal na leen Yàlla jox lépp luñ bëgg, zahiran wa batinan. Ñu ngi leen di gërëm beneen yoon ci ni ngeen àndeek ñun ba ñu imaam Cheikh booleeg yéen ba léegi. Yéen a ngi ànd ak ñun ci gàmmu Medina Baye Niass, ci gàmmu Medina Baye ñu laa ne màggal Baye Niass ci xol yi. Loolu yëpp ñu ngi gis seen taxawaay. Waaye ñu ngi leen wax ne Cheikh Abdoulaye Diop mi ngi leen uutu ci lu bëri, lu bëri. Lépp lu xew Medina, ñi jiite ko, Cheikh Abdoulaye Diop dana fa ñëw. Ba tafsir Alquran bi moo mujj, nga xam ne def nañ ko ba ci koor gi passé, incha Allah, ñëw na fa def ak ñun ñaari fan, ànd ak ñun ci lépp lu nekk. Loolu nag ba mu ñëwee uutu na waa dëkk bi yëpp. Loolu mbaaxam la, yal na Yàlla dëgëral ko, yal na Yàlla fay ko, yal na Yàlla. Te ku am teggin la, ku am teggin la, ku dal la. Léeg-léeg dafay toog rek ñëw jullee si fa àjjuma, ñëw ne damaa ñëw tey julli si fa àjjuma, yëkkati àddiyam joxe ko rek dem. Loolu mbaaxam la. Du ay doomam yëm fa nekk moo tax mu koy def, ndax daf ko daan def te ay doomam nekkuñ fa. Loolu moo ko xemem loo ba tax mu indi fa ay doomam. Kon ku baax la. Nit nag bu defee lu baax, bokk ci famille, da nga leen koy wax, ndax Abdoulaye Diop mi ngi leen uutu ci yu bëree bëri bëri yoo xam ne Idrissa du ci mën a teew, Sëñ Abbas du fa mën a teew, waaye moom moo leen fay teewal. Kon Abdoulaye jàmbaar la, yal na Yàlla dëgëral la ak mbooleem ñu mel nii. Ñi ngi gërëm ni ñu àndat, wafdu bi ñu àndat yëpp ñëw fii, di jiital Cheikh Mame Baye Fall, sëti Maam Cheikh Ibrahima Fall, di ku baax, suñu xarit, suñu soppe, suñu wëllëre, ku bëgg Mawlana Cheikh Ibrahima. Suñu ànd bii ñu ànd, Yàlla rek la, Yàlla kese la, Yàlla kese la. Du mbóosóor, du tegdil, du xawma nuñ koy waxee propagande, du yooyu yëpp, xawma nuñ koy waxee ci wolof, waaye ànd bi Yàlla rek la, ànd bi Yàlla rek la. Moo tax fu ma soxla ma wuyu ko, moom tamit fu ma soxla. Man Medina Yàlla def na du may génn dem fenn ci kër kenn, waaye Yàlla may na ma may génn di dem këram di fa toog. Loolu nag, loolu yombul. Man bu ma génnaan Medina fenn, benn kër rek laay dem. Fu ma génnaan sama kër, ñaari kër laay dem. Sama kër maam, bu ma fa jógee, wala sama kër Serigne Cheikh Mouhamadou Al, ñaari kër yooyu rek laay dem. Boo ma fa jógee rek ñibbi naa fa ma dëkk. Waaye Yàlla may na ma ba maa ngi dem këram, du jógee sama kër ñëw këram toog fa. Loolu du ma ko defal fenn, kenn du ma gis fenn. Loolu nag bu amee lii tegtale mooy dama fekk ci moom sama bopp, li ma bëgg dama ko fekk ci bopp, si moom. Yal na Yàlla dëgëral ko, Yàlla may ko wér, yàggal ko fi, guddal fanam, jox ko wërsëg ci zaahir ak ci baatin ci barki Baay. Di gërëm Cheikh Makhtar Gueye bu baax a baax, nga xam ne mooy imaami jumaa ja. Waaye bu may ñëw kër Mor Diop, toujours rek dama koy sawar a indi, ndax bunt la ci kër Mor Diop, ci daayira bi, ndax muy gàmmu Medina Baye, muy gàmmu ñu ne lépp Makhtar la ñuy wax, te moo leen di dalal, te xam waa dëkk bi, te bëgg naa waa dëkk bi xam ko, gën koo xam, ndax kii mooy Makhtar, mooy seen njaatige, te ñi xam ne kii ëllëg fu ñu ko gisee, ñi xam ne kii moom mooy Makhtar Gueye. Di ku baax, mooy imaami jumaa ji, mooy muqaddam ba, mooy ku baax ku fa nekk, koo xam ne lépp lu ñuy def buñ fa nekku rek moom moo koy taxawee te matal ko te dàqañu ko. Kon ñu ngi koy gërëm ci àndandoor bi ñu ànd ñëw. Di gërëm Cheikh Tidiane Daraame moom tamit, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla dëgëral ko, wattu ko, sàmm ko. Di gërëm Alxaaji Mouhamed Camara, Alxaaji Cheikh Ibrahima, maam Alxaaji Abdoul Aziz Zakir, ñu ngi leen di gërëm bu baax. Waaye di gërëm Moustapha ak Adama mi nga xam ne moo ñu ubbil Alxuraan, ak Moustapha borom xasida bi. Ana xasida bi, jàng ko ba pare? Ah, xaaral après ma jox la ko nga jàng ko, ndax xasida bi danga ko war a jàng. Xale bu baax la, mook Adama ci koor gi fii lañ xamanteeg ñun, ñu sopp ñu rek. Ba heure bu ñu amee feet sax dañuy daw ñëw Medina pour ñëw jàng fa ñaari téere rek demaat, wala jàng fa ñaari bayt rek ñëwaat. Heure bu ñu amee fursa rek daneen daw ñëw foofu, nekk fa ñaari fan xidma rek. Ci koor gi rek moo mujj, bi ñu amee feeti Pâques lañ koy wax, xawma feeti yooyu, daw nañ rek ñëw fa def fa ñaari fan, mook Adama ñu siwaan. Yàlla na Yàlla fay leen, Yàlla yokk leen ci barke Baay. Ñu ngi gërëm jigéen ñi ñu àndat, Seyda Ami Cissé, Seyda Mariama, Seyda Ndey Fatou. Yàlla na Yàlla fayante, Yàlla na Yàlla yokk leen ci barke Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Ñu ngi ñaanal ñëpp, Yàlla na Yàlla faj ñëpp seen aajo. Kon dañuy jox Moustapha mu jàng xasida, buñ paree ñu julli fajar, buñ paree ma ñaanal leen, incha Allah, yeweeku, bàyyi Cheikh Aqib mu continuer zikar si, incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Moustapha am, bismillah.
وحب لعبد الله برهام صيدي وحافظ لإبراهيم من جاء مبصرا. وفي العلم ميزناك حقا حتمتما مليئا بالرشد ثم كنت ناظرا. بلغت القصار العلم يا نجل المنتقى، وأنت هنا بحر يدوم الينخرا. بخدمة الإبراهيم حست المواهب، عجزت بذكرها ولكن تتفقرا. تجوب الفلا لنصر الدين محمد وفيض إبراهيم دمت. رأيناك بدفع الفيض فعالة وقولا بدون كسل لن تتفقرا. صدق الله العظيم.